Ne am na benn géwél boo xamante ni dafa waroon a yor tey bongo wala nu mu ko mënti waxee di wayaan, lu tax mu war a yor ay milliards? Képp kuy géwél ci Sénégal da ngaa waroon a génn.
Assane Diouf mooy ñëw di défendre kii nga xamante ne nii mooy Farba Ngom, muy lu doy waar. Assane Diouf mi daan xeex waa kër Farba Ngom, di leen yàq lu mel ni xeme, di yàq lu mel ni xeme ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Tey Assane Diouf moomu moo ñëw di défendre ki nga xam mooy Farba Ngom, di wax ni kenn ko fi tëjee. Lii doy na waar. Déglu ko bu baax a baax, déglul Assane Diouf, abonné, like, partagé, ñu déglu Assane Diouf te ñëwaat.
Am na benn géwél boo xamante ni dafa waroon a yor tey bongo wala nu mu ko mënti waxee di wayaan, lu tax mu war a yor ay milliards? Képp kuy géwél ci Sénégal da ngaa waroon a génn. Bu jógee dal ci kaw Farba Ngom, taxaw diggu Fuuta ne am na benn waay bu yor ay malet di wër dëkk bi di joxe xaalis, mais bis bu ñu toogee billaahi dootu fi nekk candidat. Képp ku dëkk Fuuta da ngaa waroon takk say dàll ñëw Ndakaaru. Man loolu laay représenté fii, parce que réew du ay wax moo koy defar, ay jëf moo koy defar. Te Farba dafa jëf ci réew mi. Farba bokk naa ci njëkk a dal ci kawam. Sama nijaay bu nekk Gabon woo ma ne ma Assane, ma ne ma, mu ne ma Farba lu mu am da koo liggéey. Wax boobu moo waxoon mooy daw ci sama bopp ba léegi. Kiñ ko booleel dossier, man ak moom ñoo nekkandoo woon Sandaga, sama rakk la, Tayiru sama rakk la, waxuma rakkantu nii de. Fi mu toll nii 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 nijaayam ak sama rakk maam Cheikh ñoo ngi doog a jóge Chine. Yaa ngi dégg? Kon kooku njaboot la ci man. Mu liggéey ay milliards am, dajeeg benn waay ci benn marché, waa ji di wut muy wut, mooy affaire 94 milliards yi. Moom Mimi mu bëgg ci dara, kële gën koo baax poos, fexe ba jël marché bi, liggéey ci alalam ak état bu Sénégal. Bu fekkoon ne moom moo ci jot, kenn du ko dégg tey. Mais comme Tahirou Seck, Tahirou am na lum ci am te moom mënu koo am, Farba di ànd ak Tahirou, te ku ci nekk am na lu mu waxoon ci yow. Loolu mooy cible bi, moo tax Sénégal ñëpp a war a jóg taxaw. Affaire bi du affaire parti, du affaire APR, du affaire Benno, du affaire beneen parti, du affaire waa parti Sostef. Ñoom ñoo waroon njëkk a génn. Waa Sostef bu ñu bëggoon dëgg dëgg liñ doon xeex, bu ñu ko bëggoon dëgg, ñoom ñoo war a njëkk fii, parce que ñoom ñoo ne woon rupture, dañuy ñëw xeex pour Sénégal nekk ci nekk réewum dëkk. Boo ànd ak nit nag nekkul ci dëgg, yaay njëkk a wàcc ne ko waxoo dëgg. Man loolu laa def ca début ba, ne leen li ngeen di wax yëpp dara du ci dëgg. Loolu la Sénégal yëpp war a def.
Mu ñu am confiance ci justice Sénégal, bu dee deful dara wala li ñu koy tuumaal laale wu ci, ñu bàyyi ko sax mënuñu wóolu justice.
Man ba léegi waxuma ci waxu justice, parce que xam nga lu tax ñaata yoon la ma justice newul doole? Mos ngaa dégg ma tudd leen mais justice bi dafa am ku taxawoon nañu bis bu ñu faloo dañuy génn ci conseil supérieur de la magistrature. Dafa am ku taxaw ci biir campagne bi, man ak yow ñoo àndoon, fekke nga lépp. Mës nga maa gis may xeex? Mës nga maa gis ma wàcc ci oto bu dul dem di campagne di wax ak nit ñi? Ñaata yoon nga ma gis ci biir groupe waa parti am ñuy photo woog man di ma wax naa ma grand bàyyi suñu waa ji, may leen jubbanti rek. Bi ñu àndee ba war a ñëw Ndakaaru, lu mu wax Tëngéej, ministre de la justice ak ministre de l'intérieur samay mbindaan lañu, man maa leen consulter, maa leen fi teg, man la ñuy liggéeyal. Wax bu leer ne Assane Diouf moo wàcc ne képp ku ne Mimi nangamtaan leen ko. Est-ce que loolu dëgg la? Yow fekke nga, fekke nga. Dafa am loo xamante ni kenn du ko bàyyi mu dem ci réew mi. Te barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, asamaan ma tiima ni ñu leen fi tege noonu lañ leen di déjjatee. Man maa la wax lool.
Mais Farba wéetul si xeex bi par rapport ak li muy représenté si APR.
Maa ngi fii taxaw.
Yow kese.
Man maa ngi fii taxaw. Man bu ma taxawee fii rek représenté naa Sénégal yëpp, te keneen ku dul man dina ñëw, parce que ku toog sa buntu kër ne sama yoon nekku ci, xaaral sa wàll. Ñëpp nag Amadou Ba, xam nga soxlawuñ ko fii sax, soxlawuñ ko fii. Xam nga kilifa la, homme d'état la, am na loo xam ne du taxaw di ko wax. Sénégalais nag dañuy defe ne xam nga yenn affaires yi, mais Amadou Ba fii du place am. Comprendre nga li ma la wax? Man bu ma fi taxawee rek taxawal naa fi Amadou Ba. Déggoo li ma la wax? Sénégal moo tax ma ñëw fi.
Yaa ngi dégg, te dafa am kilifa yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu toog. Ñun gone yi nga xamante ni ñun suñu génération moo sampu, ñu teg suñu combat générationnel ba teg fi ñii. Xoolal ñi fi faloon Senghor ñoo ko folli, ñi faloon Abdou Diouf ñoo ko folli, ñi fal Abdoulaye Wade ñoo ko folli. Ñun ñoo àndandoo jële fi Macky Sall. Noonu la ñuy def, ñoom dañ leen di déjjati déjjati. Man maa la ko wax, ba ma koy wax ci Macky Sall dañ ne kii dafa dof, dañ koo xeex ba mu mat. Xam nga li ci des nag mooy président Macky Sall fépp fu mu nekk ci àdduna bi mook njabootam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ginnaaw dégloo Assane Diouf mu ñëw nag di défendre ki nga xam ne mooy Farba Ngom, mu nekk loo xam ne nag dina bett Sénégalais yi bëree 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 bëri. Gis ku mel ne Assane Diouf mu naan day défendre ki nga xam ne mooy Farba Ngom, mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yi moom dinañ si am mbetteel bu baax a baax en tant que ki nga xam ne mooy Assane Diouf ñëw naan day défendre ki nga xam ne mooy Farba Ngom ci loo xamante ne nii dañ koy toppee luubal as xaalisu askan wi. Assane Diouf nag li ngay woote bu fekkee dëgg la ci yow, jub jubal jubbanti di ngay woote, bu fekkee dëgg la ci yow, wax dëgg Yàlla am di nga def lenn lu dul défendre ki nga xam ne moo di Farba Ngom. Da ngaa war a bàyyi yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam. Bu fekkee jëlu dara ci alalu réew mi mu delloo ko, mais bu fekkee dafa jël dara nag ci alali réew mi ñu daal di koy jàpp tëj ko, mu génne ko gox ko, parce que alali réew mi nag képp koo xam da nga koo jël da nga koo war a génne. Te Assane Diouf nag jaadu na nag fi ñu toll nii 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 nga wax Sénégalais yi dëgg ba xam yow kan nga àndal, kan lan mooy sa liggéey yow Assane Diouf. Parce que nag mënuñoo comprendre ku mel ne Assane Diouf nekk koo xamante ne nii à chaque fois comprendre Assane Diouf xeex état rek taxal la jaral la lii lépp ba nga xamante ni nii képp koo xamante ne nii yow leer na la même bu état bi amee dëgg sax da ngay taxaw ne état bi mënut a am dëgg ngir lan yow ak Ousmane Sonko jubootu leen wala seeni bëgg-bëgg ànd tut. Assane Diouf man nga yow Sénégal ba mu dee Sénégal ba léegi képp ku yoon woo rek da ngay taxaw di ko défendre. Yow Karim Wade da nga ko daan défendre, daanaka moo la dugal sax ci saaga yi daan saaga waa kër Macky Sall. Waa kër Macky Sall ñëw di dal ci Ousmane Sonko ngay défendre ki nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko. Tey ji Ousmane Sonko ñëw nag ñu ni moom mooy dal ci kaw ki nga xam ne moo di Farba Ngom, nga bëgg a défendre Farba Ngom. Kon nag Assane Diouf dañuy taxaw nag yow wax la fan nga far ci Sénégal, fan nga far ci Sénégal. Assane Diouf jot na nga wax ñu yow fan nga far ci Sénégal, parce que nag jot na sëkk ñu xam Assane Diouf sa far-far ci Sénégal fan la féete. Parce que nag mënuñoo nekk ci réew moo xamante ni à chaque fois Assane Diouf da ngay jug di dal ci kaw état bi bu baax a baax a baax ñu la ciy bàyyi noonu. Assane Diouf nit da ngay am dëgg-dëgg. Gis nga comme Karim Xrum Xax, ñu bëri ci Sénégal yi dañoo nangul ki nga xam ne moo di Karim Xrum Xax. Lan moo tax Sénégalais yi nangul Karim? Parce que Karim dafa nekk kenn koo xamante ne ni à chaque fois day défendre moom buy góor jigéen. Moom foo fekk Karim Xrum Xax moom mi ngi taxaw ni moom mbirum góor jigéen lay défendre. Ñëpp xam nañ loolu. Karim Xrum Xax Sénégalais yi xam nañ ni moom day défendre mbirum góor jigéen ak affaire de diine, donte que boo àndut ak moom nga ñàkk a ànd ak moom, moom la doon xeex ci jamonoy Macky Sall, xeex ko ci jamonoy Ablaye Wade, ba tey jii nii ñu toog di jamonoy ki nga xam mooy Ousmane Sonko muy continuer di ko xeex. Kon kooku am na benn yoon boo xam daf ko jël. Mais Assane Diouf yow lan ngay xeex? Dafa jot na nga taxaw wax Sénégalais yi kat ni ah man kat man Assane Diouf lii laa bëgg a xeex wala fii laa bëgg a dem. Parce que tamit mënuñoo nekk ci réew moo xam ne à chaque fois nit ki day génn di wax lu ko neex te kenn du xam lan moo tax muy wax loolu. Parce que ki nga xam ne moo di Assane Diouf mënuñoo comprendre lan la Assane Diouf bëgg lan, parce que topp ci ginnaaw Ousmane Sonko wax dëgg day fen, wax dëgg day fen, alors que waxu dëgg day fen. Mais yow loolu rek mooy xeex bi, xeex bi mooy Ousmane Sonko waxu dëgg day fen. Waaye léegi yow dëgg day fen, da ñuy wax lan lañ war a def Sénégal mën a jëm si kanam. Bu fekkee nee nga Sénégal rek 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 moo la ñor yow ki nga xam ne yow yaay Assane Diouf, parce que Sénégalais yi tamit nag jot nañu xam Assane Diouf ban bëgg-bëgg nga am wala lan nga bëgg ci Sénégal wala fan nga bëgg a yóbbu Sénégal. Ñun nekkaluñ fi Ousmane Sonko, nekkaluñ fi kenn, fépp fu dëgg feeñ dañ fay nekk. Kii di Farba Ngom moom yoon moo ko woolu, kon nañ xaar ba yoon xam lan lañ koy dee. Kii di Farba Ngom kenn mënu bu laa wax lii moo tax ñu woo ko. Xëy nañ xëy woo ko, nañu déglu ba fii ak ngoon wala fii ak suba wala ba ay lii nga xamante ni nii ñoo di ay awakaam génn leeral ñu lan moo tax ñu doon woo kii nga xamante ni nii moo di Farba Ngom. Mu nekk loo xamante ni nii Sénégal yëpp ñu ngi toog di déglu di xaar ba xam fan la wànneen di mujjee ki gëtëm. Di leen wax abonné leen, like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.